Jërë ngeen jëf mbokku déglukat yi, ñu nuyu bëgg seen Sud FM, seen rajo 98.5, ñëw ngeen seen émission Jano bi. Tey jii nag suñu gan mooy Mamadou Mbodj, nekk coordonnateur bu F24. Mamadou, Sud FM mu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu El Magique, di nuyu waa Sud FM, di nuyu waa Sénégal yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Leen ziar ci jumaa ji.
Am ñëw Am mbégte gu rëy ñëw yëg seen émission Jano bi.
Àjjuma ji.
Ñu war ko def nag benn par benn. Xam na temps yi fi dafa jax lool. Am na sax point de presse yi nga xam ne procureur yi def nañ ko ci rapport Cour des comptes ak tamit li nga xam ne moom mooy ñu teewoon fonds force Covid yi. Am na ay vague d'arrestation, am na tamit li nga xam ne moo jëm ci ay ministres yoo xam ne dañ leen di war a yóbbu haute cour de justice. D'abord nag nga jànge li nga xam ne mooy xew ci fan yi ñu génn par rapport ak arrestation yeeg fonds force Covid 19 yi?
Ba dañuy tàmbali rafetlu li procureur yi génn. Parce que boo dégloo seen wax, ñoom nee nañ bëgg nañ Sénégal yi xam li xew. Donc li nga xam ne moom moo xew, ñu wax leen ko. Donc loolu mooy information juste et vrai. Te loolu boo ko defee dina fànq, dina tax également ñi nga xam ne ñoom dañu yore seen làmmiñ di wax lu leen neex ak lu ñu xamul, ñooñu xëy na dinañu noppi, wala en tout cas li ñuy wax du lu bari. Parce que mooy wan nañ leen li nga xam ne moom moo xew.
Ñoom ñu leeral ko.
Donc waaw, donc ñu leeral ko. Donc loolu moom am na maanaam ñoom sax nee nañ depuis 2016 am na loi yu leen wax ñu defee ko noonu. Donc bu ñu ko defee noonu, dañ koy war a rafetlu. Rafetlu ko, rafetlu également li nga xam ne moom la justice bi doxee quand même.
Waaw.
Parce que bu fekkee ne ñoom boo déggee li ñu wax, ñu ngi daanaka amuñu noppalu fu ñu noppalu. Dañuy teel a xëy di guddee wàcc, am ay dossiers yu bare bare yoo xam ne loxo ya fa ne pour lijjanti ko motul.
Waaw.
Donc ñu leen ci jaajëfal, di leen laaj daal ñu gën a li ñu ne ñu gën ci nekk. Donc féliciter leen, encourager leen, ñoom ak seen ministre rek, waa magistrat yëpp. Ci liggéey boobu. Liggéey boobu gis nañ ne am na ñu bari ñu ci jàpp.
Waaw.
Waaw, nee nañ yaa 62 262 personnes fii, 27 fële. Mais loolu loo xam ne lu en tout cas yenu maana la. Parce que boo gisee ne boo xoolee affaire Covid bi.
Waaw.
Ba nga xamee ne def nañ fi état d'urgence, ñu ne léegi bu kenn génn këram.
Waaw.
Nit ñi nekk seen kër.
Yëpp taxaw.
Di torof.
Yëpp taxaw.
Di waaw, di torof, di torox. Ñii amuñ luñ lekk, ñii amuñ luñ naan, ñii di jooy, ñu leen dóor ci mbedd mi. Fekk booba am na ñoo xam ne ñoom ñu ngi ut luñ seen gafaka. Loolu muy jëf ju ñaaw a ñaaw a ñaaw, loo xam ne àndul ak diine, àndul ak suñu aada. Donc ñooñu bu ñu defee loolu, ñu xëy ne wane ne liñ def, jëf ju ñaaw yi ñu def, ñooñu jar laaj na ñu dal seen kaw, dal seen kaw, jàpp leen, sanctionné leen li nga xam ne moo lar ba nga xam ne loolu dootu fi am. Parce que quand même xaalis boobu, nit ñi dañu dugal seen loxo.
Waaw.
Comme caaf yeeg marabu yeeg, ku nekk dugal seen loxo. Bon, mu nekk 1000 milliards yoo xam ne bon niñ ko defee jaarul yoon. Donc loolu jàpp leen, loolu defe naa ne warul am benn problème, parce que loolu moo war.
Gis nañ tamit ci jàpp ko sax am na ci ñoo xam ne dañu remboursé, dañoo cautionné, dañoo teg dara ñu bàyyi leen. Am nañu jàpp ne dañ leen ci war a teg daan. Yow lu si xalaat, dañoo waroon daan mbala remboursement bi jot xaalis bi moo ëpp importance?
Ba ñaar yi, ah, parce que en vérité bu fekkee ne yow def nga acte délictuel, acte boo xam ne dëppoowul ak yoon, ñu jàpp la, cautionnement bi baax na. Remboursement bi baax na, parce que loolu moo ci gën a am solo.
Waaw.
Bu ñu nañ remboursé, bu fekkee ne remboursé nañ lépp, donc sanction yi xëy na mun na bañ a bari. Donc mun nañu defal ay peine lu ndaw, mais warul teggi peine bi totalement. Mun leen def ay sursis wala 2 mois wala def action d'utilité publique, parce que loolu moo war am ci réew mi.
C'est-à-dire, expliquer, expliquer.
Action d'utilité publique.
Waaw.
Mooy yow bu ñu la jàppee, nga dem bale mbedd yi, wala nga dem loo xam ne lii am na njëriñ Nga def ko gratuitement.
Waaw. Pour réew mi.
Boo ko defee ñëpp gis ne yow mi kat yaa ngi def lu baax pour ci réew mi. Loolu defe naa ne moo gën ñuy dugal ñi kaso. Am na ñu bari ñoo xam ne ay 2 mois ak yooyu waroon leen yóbbu ñuy def ay travaux d'intérêt public. Loolu defe naa ne war nañ ko gën a dugal ci réew mi, parce que moo gën daal kaso bi. Waaw, mais remboursement bi du tere benn yenn sanctions yi quand même, même si c'est des sanctions légères.
Naka la ñuy def nag ba éviter li, comment faire ba lii du amati?
Mais lii ñu def ba lii du amati, benn bi mooy sanction. Parce que impunité baaxul ci réew.
Waaw.
Boo gisee 12 ans Macky Sall nekk fi, daanaka ñi nga xam ne féet nañ boor boobu yëpp, kenn jàpp leen, kenn defu leen dara.
Waaw.
Moom moo ne dafa am dossier yoo xam ne da cee teg concam.
Waaw.
Donc impunité baaxul ci réew. Parce que Voilà.
Parce que lii ci régime am la woon. Ku rapport kii bi ci régime am la woon. Ci ku Covid bi ci régime am la woon.
Waaw, muy laisser aller bu bon a bon a bon. Loolu première phase bi la.
Waaw.
Maanaam ñu sanctionner nit ñi. Beneen phase bi nag mooy ñoom nee nañ dañuy jub jubal, dañuy jubal jubal.
Waaw.
Parce que bu fekkee jubal nañ, jubal nañ, ñi topp seen kaw dañ jéem mel ni ñoom. Parce que li ñuy wax pédagogie par l'exemple mooy baax ci réew.
Waaw.
Leader dafay am nu muy demee, wane nu muy wane boppam. Ba nga xam ne ñi topp ci kawam dañuy def ni muy defee.
Topp ni muy doxee rek.
Ragal def lu wuuteeg loolu, ñu sanctionné leen.
Waaw.
Donc ñoom bu ñu jubalee jubal, ñeneen ñi dañ leen topp. Te ñu xool nag ñëpp, képp koo xam ne wax nañ ko, nañ ko defee noonu. Képp koo xam ne mu ngi féete ci ñoom di def leneen lu dul naka sa noonu, di wut loo xam ne mu ngi dugal ci poosam te jaaduwul, ñu mun ko sanctionner ci lu gaaw. Ñëpp gis ne ñii kat ñu ngi jubal, ñu ngi jubanti. Bu boobaa ba xam nga boobu bu fekkee ñëpp jubal nañ, bon lii dootul bari.
Waaw.
Dootul bari, te bu bareetul, bon, wax dëgg yàlla, réew moom xëy na mun a wax ne kenn ñëpp dañ jub jubal, loolu moom xëy na dina jafe. Mais bu fekkee ne ku jubalul nga sanctionné ko ni mu waree, bon, ñiy jubal ñiy jubadi dinañ wàññeeku. Te bu fekkee noonu la, bon, xaalis yi réew mi dañ ko sakkanal, te buñ ko sakkanalee askan wi dina ci gis boppam.
Am na tamit ñuy wax tamit li nga xam moom moo jëm fonctionnaire yi cautionné yenn somme yi. Un fonctionnaire, am na ñuy wax loolu.
Mais loolu dafa doy waar. Parce que bu fekkee yow Waaw.
Fonctionnaire génne 500 millions wala génne 150 millions ci fonctionnaire rek.
Waaw. Waaw.
Am na tam ñuy wax loolu. Lu ci xalaat ci loolu?
Mais loolu mooy na ci OFNAC jóg. Parce que loolu en tout cas indice d'enrichissement illicite la.
Tey na xel.
Tey na xel.
Waaw.
Maanaam daal koo xam ne yow fonctionnaire nga am salaire, dina jafe too lool ñu gis la ak ay 500 millions ak ay 150 millions yoo xam ne koy génne teg ko muy xaalis bu liquide nga teg ko. Loolu tey na.
Ah, xëy na say mbokk jàppale la.
Waaw, mais tey na xel quand même, tey na xel. Nañ leen woo ñu xool nag fan la jógee. Bu fekkee ne lew na, ah, ñu xam ne lew na. Bu fekkee ne lewul nag, te loolu la ñu gën a bari loolu la ñu jàpp ne loolu warul mun a lew. Donc bu fekkee lewul, mais ñu sanctionné leen, parce que il faut que li fi nekkoon at yi passé yëpp jóge fi. Te ni mu fi jóge.
Parce que loolu, parce que yaa ngi wax léegi sax, parce que loolu moo nekkoon demande sociale bi. Nit ñi ñu bëggoon moom mooy xeex impunité ak tamit reddition des comptes yi am.
Absolument.
Donc ñii am nañ liggéey, waa parce que am nañ liggéey bu rëy bu leen di xaar ci loolu.
Waaw, mais surtout juge yi. Juge yi war nañoo def li nga xam ne moom la war. Waa ñi nga xam ne ñoom lañ dénk nguur gi, muy Diomaye ak Sonko, ñoom ñoo war a wane exemple ak ñi leen wër yëpp. Bu fekkee def nañ noonu, bon, wax dëgg yàlla, xëy na réew mi dina àgg fi nga xam ne moom lañ bëgg mu àgg. Ci moom lañ am ci ñoom yaakaar, parce que en vérité boo gisee ñoom ñu agsi ci nguur gi, c'est parce que dafa am espoir bu mag a mag a mag.
Yaakaar bu mag bu am ci ñoom.
Yaakaar boobu mag na lool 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 lool, te ñoom nee na duñ ko tas. Yàlla na leen jàppale, yàlla na leen yàlla jàppale ba buñ ko tas. Parce que bu yaakaar boobu tasee, mais réew mi ñëpp ciy perte.
Waaw.
Donc ñoom dañ leen fal pour ñu jubante, dañ leen fal pour ñu indi réew mi fa nga xam ne moom la ñu wax mooy Sénégal prospère, maanaam am naataange.
Naat ku ne gis sa bopp.
Naataange vraiment ñëpp partagé ko. Donc loolu naataange boo xam ne ñëpp dañ ci jot, loolu moom moo war a am ci réew mi, parce que loolu lañ mérité.
Waaw.
Sénégalais yi ay peuple bu baax lañu, bu yaru lañu, en tout cas bu am mérite lañu, parce que démocratie bi ni mu fi demee ba léegi, gis nga ne wax dëgg yàlla ñu ngi ciy def seen wàll, te mérite nañ ñu jógee ci ndóol bi. Mérite nañ ñu jógee ci ñàkk bi, ñu jógee ci ñàkk santé bi, wërgu yaram ak ñàkk jàng bu baax. Parce que loolu naataange moo ko indi. Boo amee naataange di nga mu dugal xaalis bari ci école bi.
Waaw.
Ñëpp am njàng bu baax a baax a baax. Ñëpp am wërgu yaram ba nga xam ne sax xëy na Voilà, loolu mën na nekk, te na bu fekkee ne ñoom def nañ ni ñu ko waxee, dina am, te loolu moo baax ci réew mi.
Ku nekk mën cee gis sa bopp. Loolu moo baax ci réew mi. Suñu des ba tey ci wàllu loolu, yaa ngi wax tamit laal nga démocratie, nañu léegi ci gestion liberté yi ak arrestation yam, waaye tamit interdiction de sortie du territoire. Gis nañ ne Mansour Faye dem na fi ñaar ba ñetti aéroport pour ñu téye ko. Fan yi sax la ko dig wan na kon mënatuloo génn. Est-ce que njëkk yaakaar mënu woon njëkkee loolu, wax ko ne ko mënul génn?
Loolu wax nañ ko, en tout cas man wax naa ko te ñu bëri wax nañ ko. C'est-à-dire que réew, loi moo ko laal.
Waaw.
Loi bi ñëpp ci war a toll. Kenn warul jéggi loi, kenn warul teg sa tànk ci loi. Donc bu fekkee ne loi bi dafa ne yow pour nga génn territoire bi, pour ñu tere la ko, dañ la war a jox këyit.
Kayit Waaw.
Dañ Dañ ko war a jox këyit. Foofu la ñu waroon tàmbalee.
Waaw.
Te bañ ko ko joxul, ñu bari, société civile ak ñu bari nee nañ loolu du dëgg, du yoon.
Waaw. Ba ci Guy Marius Sagna mbokk ñoom sax wax na ko. Guy Marius mbokk ñoom wax na ko.
Nañ ko waaw. Loolu moo tax Sénégal aussi gis nga ko, bu fekkee moom Pastef la bokk, société civile, ñëpp nit ñi dañuy jéem a xool lan moo xam ne moo baax ci réew mi, lan moo xam ne mooy jub, ñu def ko.
Waaw.
Donc dénoncé woon nañ ko, léegi indi nañ ko këyit ne ko bul génn. Loolu fa la ñu waroon njëkkee. Bon, mais comme ni ko tubaab di waxee, il n'est trop tard, il n'est jamais trop tard pour bien faire, xëy na.
Waaw.
Mais en tout cas ñaawlu nañ li nga xam ne teeluñ ko ko jox. Te ñu ngi leen di vraiment ñaan loolu bu mu fi amati, ñu def li nga xam ne moo dëppoo ak yoon. Lu ñuy def na dëppoo ak yoon.
Na dëppoo ak yoon. Am na sax ba tey bu ñu gisawaatee ci rapport bi cinq ministres yoo xam ne wax nañ ko ne ñoom yëf yi dañ leen war a yóbbu cour de justice. Naka nga jàngatee loolu, c'est-à-dire par rapport ak li ñu njort ne def nañ ko ñoom ci lu xóor?
Waaw, loolu li ma ci njëkk a wax mooy nañu fexe rek ba droit yi nga xam ne mooy seen àq ak seen yelleef, ñu sàmmonte ko.
Ñooñu am nañ ko, ñu sàmmonte ak moom.
Loolu mooy première chose bi nga xam ne moom lañ leen di dénk te moom la ñu xaar ci ñoom. Beneen bi nag mooy bu fekkee ne sàmmonte nañ ak yoon, topp nañ yoon ba gis na ñii kat lii askan wi doon jooy, maanaam dañoo luubal xaalis boo xam ne dañ ko waroon def ci njàng mi, ci Covid bi, def ko ci santé nit ñi, ñoom ñu dugal seen poos. Bu boobaa kenn du am lenn loo ci wax. Nañu génne ay preuves yu leer naññ. Bu preuve yi leeree, ñu def leen sanction yi nga xam ne moom moo war. Parce que comme ni ma ko waxee, impunité baaxul ci réew. Ñoom amuñu droit, diine santu leen ko, aada santu leen ko, ñu jël alali réew mi di ko salfaañe ba pare di ko jëriñoo ba pare di ko xañ ñi nga xam ne ñoom ñoo ndóol. Loolu crime économique la, te crime économique daanaka moo mun a gën a rëy sax nga rey nit, parce que ki nga xam ne alal bi ñëpp bokk jël nga ko, nga aakimoo ko, ñu war a kee war a dem hôpital amul lu mu fajoo ba far gaañu, kee war a jàng amul lu mu jàngee ba far xëy na ni mu war a niteewu ko. Loolu yëpp nga def ko moo raw daanaka rey nit wala moo rey nit benn la. Donc ay crime économique la yoo xam ne dañ ko war a sanctionner très sévèrement.
Ba tey ñu des ci loolu ak tamit li nga xam ne moo jëm ci daal démocratie bi. Gis nañ ne fi mu toll nii ñu bëri ñu ku jéggi nee nañ léegi ku yëngu ñu ne la nuus téye. Jàpp nañ fi Bougane, Moustapha Diakhaté, même su fekkee sax am ñuy wax ne cautionné wuñ pour saaga, mais Sénégal waratul dellu recul yi, surtout jàpp ay nit ci ay délit d'opinion.
En fait loolu il faut ñu gis ci ñaari mbir yoo xam ne xëy na du benn.
Muy ban ak ban?
Benn bi mooy am na ñoo xam ne 2012 ba 2024 dañ nekk ci réew mi di saaga,
Waaw.
ñële di fayu wala ñoom ñu saagante seen biir.
Waaw. Waaw.
Donc saagante boobu dafa sax law benn ñu yaakaar ne saaga léegi lu normal la.
Lu normal la.
Loolu dafa war a jóge, dafa war a jóge maanaam, mais sanction, c'est-à-dire que réew contrôle ak sanction moo ko yore.
Waaw, nu mu fi jógee?
Bu fekkee ne yow yaa ngi nekk ci réew mi yore ko, da nga war a saytu ni ñuy wax. Bu fekkee ne wormaa lañ te wuñu, parce que ñun ay croyants lañ. Ñii dañu ay waa ngëm lañu, ñii ay chrétiens lañ, ñii ay musulmans, ñi gën a bari. Donc il faut que ñu sàmmonte ak loolu. Donc bu fekkee ne ñoom dañoo bëgg a def li nga xam ne moo fi nekkoon 2021, 2022 di saagante, il faut ñu dakkal ko. Loolu moom man defe naa ne kenn amul ci wax, fermeté lañ ci war a àndal. Bon, beneen bi nag mooy que effectivement mënuñu jàpp liberté d'expression.
Waaw.
Parce que Sénégal yi aussi dañoo miin wax seen xalaat, wax li nga xam ne moom la ñu gëm. Loolu bon, il faut pas que ñu faagaagal ko. C'est pas parce que dañu bëgg a réprimer nit ñi systématiquement ñu def ñu am déborder ci ñi nga xam ne ñu ay seen idée la ñuy joxe. Donc il faut qu'on def la part des choses très nettement. Kii day diffamer, day saaga, day dindi warmaale nit, dafay dénigrer kii, nañ ko defal contrôle, jàpp ko ni mu waree. Kee dafa wax xalaatam, jubboowul ak li nguur gi def, d'accord ci, nañ ko bàyyi mu wax li nga xam ne moom la xalaat. Donc il faut pas non plus, donc boo gisee ñaar yëpp, il faut pas que ñu topp nag ñi nga xam ne ñoom dañuy manipuler. Parce que li bon ci àdduna la tey mooy dañu nekk à l'ère de la désinformation et du mensonge, de la manipulation.
Waaw.
Te loolu dafa nekk, dafa bëgg a sax, te ñu ko bëgg a saxal Mooy ñi nga xam ne amuñu diine.
Waaw.
Dëkk ci yeneen réew bi, ñoom loolu dañ ko saxal ci àddina bi yëpp, moo désinformé, wax lu la neex, saaga. Donc loolu mooy manipuler. Ñun bu fekkee ne bëgg nañ jël trajectoire boo xam ne wuute na ak bi nga xam ne moom la tubaab yi nga xam ne gëmuñu yàlla, gëmuñu dara def, il faut ñu sàmmonte ak loolu. Xam ne lii àndul ak suñu diine, lii àndul ak suñu aada, ñu warmalante di waxante li nga xam ne moom mooy dëgg, mais ku nekk nag wax sa opinion ni mu ko waree. Ñu bàyyi la loolu.
Parce que waa APR lañ jàpp ne ñoom, il faut ñu wax ci wax politique, APR lañ jàpp ne ñoom rek la ñuy sonal, ñoom daal la ñuy bëgg bundu xataal ba lii di am.
Bon, xëy na boo gisee mën na ko niru.
Waaw.
Te xëy na mën na ko bañ a nekk. Parce que waa APR en fait ñoo fi newoon.
Waaw.
Ñoo fi newoon di def leen neex, parce que ñu bari ci ñoom ba ñuy rey nit ñi.
Waaw.
Di leen tëj, di leen saaga, di leen tuumaal tuuma yoo xam ne teguñ ko fenn, parce que ñun toog nañ fii ne accusation de viol bi ñu teg Sonko.
Waaw.
Du dëgg, du yoon. Ñëpp xam nañ du dëgg. Mais ñoom ñu kii ko. Toog nañ fii Macky Sall di wut troisième mandat, ñu di ko ci soññ, te ñëpp xam nañ ne warul am troisième mandat.
Waaw.
Donc ñoom ñooy complice. Li nga xam ne moo am ci réew mi, ñoom ñooy complice. Donc ba bu fekkee ne ñoom daane nañ, nërmee nañ démocratie ba mu daanu, ñi di ko jéem a yëkkati, bon, ñoom defe naa ne li ñu war a wax warul bari. Li ñu war a wax warul bari, nañ leen déglu nag, lu ñu wax loo xam ne jaadu na yoon. Ñu xam ne lii jaadu na yoon. Mais que ñu singale leen parce que ñoo doon saaga, bëgg a continuer di saaga, loolu moom man d'accord ma ci.
Parce que waaw, parce que nee sax ñoom rapport bi peut mi rapport bi ànduñ ci, parce que rapport boo xam ne c'est une commande politique la ñu wax, ne rapport Cour des comptes bi commande politique, loolu la ñu wax ñoom.
Non, xam nga loolu moom dina jafe nangu.
Lu tax?
Parce que.
Parce que ñoom sax dañuy bind livre blanc, li ñu wax ñu daal di koy faram-fàccee, expliquer ko que ñii wàllu politique moo lal rapport yi.
Waaw, loolu bon, comme ni ma waxee, parce que Cour des comptes quand même, en tout cas bañ ko xamee bi léegi, xamee wuñ ko parparloo, xamee wuñ ko également incompétence. Donc bu ñu demee ba tey Cour des comptes génne rapport, ñun en tout cas man sama li ma ci jàpp jusqu'à preuve du contraire mooy li Cour des comptes wax noonu la. Ñoom nag bu fekkee am nañ ay firnde yu leer, ñu indi ko, ñu ko tegee ci taal bi. Bu demee bay wóor ne Cour des comptes kat ñii kat li ñu def ay tappale la, ah bu boobaa ñëpp dañ xam ne tappale la te dañu dénoncer Cour des comptes. Mais jusqu'à preuve du contraire, ba fi ma toog nii, li ma jàpp mooy Cour des comptes ay agents compétents ñoo fa ne, ay agents assermentés, parce que ay juges ñoo fa ne aussi. Am na ay comptable ak yépp nga fa. Mais il y a des juges yoo xam ne c'est des juges assermentés. Donc ñooñu gëw ma ne te c'est des gens sérieux. Aliou Niane xam nañ ko, jiite na fi Gis nañ ko mu def njub ak loolu lañ ko xamee.
UMS.
Donc gëw ma ne ñoom nañ dugg ci loo xam ne mun na am ay erreur quelque part dans le rapport. Xëy na am na, je sais pas, mais en tout cas gëw ma ne njuuj njaaj def loo xam ne bon pour plaire au gouvernement, gëw ma ne loolu mën a am.
Ci rapport d'amnistie bi gis nañ ne coow bëri woon na. Société civile ñenn ne nañ ko waxtaanee. Pastef ne ñoom dañ koy def parce que il faut mu am loi interprétative, parce que am na ñoo xam ne war nañu protéger. Luy sa position ci loolu, loi d'amnistie bi?
Mais bon, position bu xaw a mitigé la.
Lu tax?
Parce que bon, duma juriste te dëgg wax dëgg yàlla nag jotuma toog xalaat texte yi lu li mu waree. Mais déglu naa. Déglu naa Amadou Ba bu baax.
Waaw.
Te li mu wax lu ci gën a bëri jàpp naa ne loolu noonu la war a demee.
Ah bon?
Waaw, xëy na nag am na loo xam ne mënoon ko def bi waa société civile ne nañ toog waxtaan, mënoon na ci yokk une semaine waxtaan ak ñoom.
Ak kan ku ñu waxtaanal ñoom?
Société civile bi. Société civile ñoo ne nañ toog waxtaan. Mais nañ toog waxtaan, bu dee 2 jours wala 3 jours wala une semaine dañu toog ñu waxtaan. Donc mais man logique bi nga xam ne Amadou Ba waxee na ko.
Waaw.
Mooy li nga xam ne moom laa waa Pastef jàpp. Parce que ba ñu indee loi bi.
Waaw.
Ñoom dañu ne d'accorduñ ci bu fekkee ne dafa am.
Crime de sang yi ci la
Crime de sang yi da ci dugg. Donc bu fekkee d'accorduñ ci, il faut ñu dindi crime de sang yi.
Waaw.
Pour ñu dindi crime de sang yi, nee nañ loi d'interprétation rek moo ko mën.
Waaw.
Bu fekkee logique boobu la, da ngay jàpp ne xëy na.
Li ma xel nangu na ko.
Xëy na nangu na ko. Est-ce que juridiquement nag Loi d'interprétation rek moo ko mën. Loolu man moo tax ma ne j'ai une position mitigée, parce que sama xam-xam ak sama xalaat mayaguma ma dem au-delà de ça. Mais fii ma toog nii, yaakaar naa ne li ma jàpp mooy loi interprétative bi moom war na, parce que boo dégloo ñenn ñi, ñu ne dañuy def prime au casseur, à la casse.
Waaw. Waaw.
Dafa mel ni ñoom seen bopp mooy il faut ñu jàpp gars yi doon xeex. Mais gars yi doon xeex, mais ñoo protéger république bi.
Waaw.
Ñooñu ñoo toog ne Macky Sall li muy def lu dëgg du yoon, nañ ko xeex.
Waaw.
Ñu xeex ak nañ koy defee. Fii gis nañ fi 2011.
Waaw.
Xeex nañ fi, taal nañu, def nañ lu ne.
M23.
Waaw, lépp def nañ ko. Ba ñu paree dara.
Waaw.
Émeute yi xew fu ci réew yu bari, muy États-Unis, partout. Émeute bu paree kenn du xool naan kii moo toj lampe bi, kii moo toj lampe bi, kii moo toj li. Loolu amul fenn. Mais ñi rey nit ñi, ñooñu moom kenn mënu ko baalee. Bu fekkee ne dafa am car tata bu ñu sànni bombe, ay nit dee ca, ña leen rey dañu war a jàpp. Te ma dégg ci Ñi rey, waaw, ñi rey xale yi moom taxul ñu wax, parce que ki nga xam ne parce que ki nga xam ne moo jël fetelam tiim xale mu yore drapeau, mu viser ko comme fuy viser xaj, nga tiire ko mu dee, kooku defe naa ne amul pardon.
Ak ñi rey xale yi tamit. Parce que y a plus de 80 morts.
Donc ñooñu dañ leen war a jàpp. À partir de ce moment là, prime à la casse boobu ñuy bañ, man loolu man vraiment dama ko ñaawlu trop. Parce que ñi nga xam ne ñoom ñoo doon xeex contre Macky Sall, en tout cas la plupart dañu bëggoon rek xeex dem, xeex liberté, xeex dëgg. C'est vrai que même boo gisee lamb yi nii am, da ngay gis ba ay meute de gens yoo xam ne ñoom li ñu bëgg lu ñu am rek li ñu bëgg.
Waaw. Waaw, seen nekku ci làmb ji.
Seen yoon ñoom xeexuñu dara, mais ñoom fu am kii rek ñu dugg ci def lu leen neex. Bon, donc loolu moom am na, et que il ne faut pas que ñu ne bon li ñu bëgg mooy nañ dugalaat. Dégg naa ñu naan na xam na ko naan nañ delluwaat gars yi kaso, mais loolu amul sens. Ay Sonko ak ay Diomaye ak ñu bari ñooñu nga xam ne defuñu dara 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 lu tax ñu dugg ci kaso bi, ñu nañ duggaat kaso.
Ñoom Alioune Sané.
Loolu amul sens. Donc bu fekkee ne bu ñu abrogé loi bi, conséquences yi c'est incalculable et que peut-être crimes yi du ñu leen lever, donc abrogation bi xëy na du li gën. Fekkee leen loi d'interprétation bi mooy dañu bàyyi loi bi ni mu nekkoon ba pare ñu dugal ci interprétation bu tax ñi nga xam ne crime lañ def ñu dindi ko, ñu jàpp leen. Loolu man defe naa ne en tout cas man sama xelu bopp foofu laa jàppagum. Xëy na nag loi de l'interprétation bi niñ ko bindee, xëy na am na lu ci ëpp, xam na lu ci wàññeeku, loolu xaw ma ci dara. Mais en tout cas fi ma toog nii gëm naa ne loi d'interprétation bi moom moo baaxoon en ce moment-là et moo correspondre ak logique bi nga xam ne moom la ñi nga xam ne ñoo ne ci réew mi doxee.
D'accord. Gis nañ tamit sax ci semaine bi Guy Marius Sagna wax na ne dañu war a yóbbu Macky Sall haute cour de justice ba def mise en accusation bi, saisir Assemblée nationale. Naka nga jàngatee loolu Guy Marius def? Parce que nee na Macky Sall li xew lépp lu ji njàkk mooy njàkk.
Bon, mooy li mu wax rek, c'est-à-dire que dafa am ñaari poñ. Benn mooy effectivement il ne faut pas que cim réew, muy président, muy ministre, muy magistrat, mu am li nga xam ne dafay wàcc yoon, maanaam mu am irresponsabilité et que loi pénale bi amul benn responsabilité pénale. Loolu dafa war a dañ. Parce que mooy la porte ouverte à l'impunité. Tey boo gisee ñoom Sarkozy ak ñooñu ñëpp ñu ngi leen di créer plainte.
Waaw, ñu ngi dem ak a ñëw, ñu ngi dem ak a ñëw de.
Waaye boo demee États-Unis, président bu kii sax ñu wàccee la.
Ñu ngi dem ak a ñëw de.
Waaw, donc à partir de ce moment-là il ne faut pas qu'il y ait ñu def ci réew mi loo xam ne day wéy. Il faut ñu arrêter ko, te pour ñu arrêter ko il faut que ñu mettre en accusation Macky Sall.
Ah, yow tu es pour.
Ah oui, maintenant loolu mooy premier aspect. Mooy premier aspect mooy il faut pas qu'il y ait une impunité pour qui que soit.
Waaw. Waaw.
Muy président, muy lii, ku fi def loo xam ne waroo ko def, dañ la war a mettre en accusation, parce que quand même Macky Sall def na fi tentative de coup d'état institutionnel. Ñi def tentative de coup d'état dañ leen jàpp. Def na tentative ak ba avant muy def tentative bi, maanaam bi muy jël Assemblée nationale ak décret yooyu mu jël pour yokk mandat bi, avant mu koy def bëggoon def troisième mandat.
Waaw.
Te troisième mandat boobu am na juge institutionnel bu ne ba moom Macky Sall bindoon nañ leen lettre laaj leen, ñu ne ko mënu ko def. Donc Mu bëgg a def troisième mandat ba loolu indi ay jéye yu bëree bëri li xew ci réew mi lu ci bëri.
Ci loolu la jógee.
C'est parce que Macky Sall dafa bëggoon troisième mandat. Donc loolu yëpp mu def ko ci réew mi. Waxuma nag njuuj njaaj yi nga xam ne moom la ñu bëri def, parce que bu fekkee ne am na koo xam ne dañ ko épinglé Cour des comptes, nekk directeur quelque part, mu jël ko def ko ministre, loolu da ngay violer sa serment, da ngay violer constitution bi. Donc violation constitution yu bari yooyu am ci réew mi, il faut que mu répondre ci. Maintenant loolu mooy loolu man moom laa gëm. Maintenant naka lay demee? Est-ce que mise en accusation Guy Marius bi jaar na yoon, respecté na loi? Bon, loolu moom mënuma ci prononcer. Dégg naa ay borom xam-xam yoo xam ne vraiment naw naa leen, en tout cas muy ay député Monteil ak Thioye. Ñu ne article 11 91 bu règlement intérieur mayewu ko. Donc bu fekkee loolu la, xëy na am na njuumte, am na ci biir également contenu bi. Bon, peut-être am na ay problème, mais dans tout état cause nañu jéem a xool naka lay war a dëppoo ak yoon. Parce que loolu moom solo. Ni ma ko waxee mooy lépp lu ñuy def, nañ ko teg ci yoon.
Dëppoo ak yoon.
Nañ ko teg ci yoon. Benn beneen bi, moment bi ñu koy def, est-ce que c'est le meilleur moment?
Waaw kay.
Ça aussi c'est une question.
Surtout le meilleur moment.
Parce que bu fekkee nu ngi jàpp ay ministres ak yooyu, mënoon nañ xaar xëy na ba loolu àgg ñu doog a def mise en accusation. Xëy na loolu, mais xam nga loolu moom kenn wax ne lii moo ci gën wala déet, da ngay sa xalaat rek ngay wax. Mais donc ñaari kii yooyu daal laa ci gis yoo xam ne xëy na mën nañ ko seetaat. Maanaam naka lañ ko defee, est-ce que ci forme bi noonu la ak ci contenu ak ci moment bi, est-ce que boobu moo gën? Mais dans tous les cas, comme ni ma ko waxee sànq, mooy amul président, amul ministre, amul magistrat. Koo xam ne nekk nga ci réew mi di jalgati, di def la la neex, def loo xam ne dëppoo ak yoon, Dañ la war a diggale ak moom.
Da nga war a digaale ak yoon. D'accord. Suñu gan tey di fàttali moom mooy Mamadou Mbodj, nekk coordonnateur bu F24. Gis nañ ne fan yi ñu génn, président def na point de presse, wax ne dafa bëgg a renforcer pouvoir premier ministre bi. Daal moom daal jàpp naa ne premier ministre daal dafa am pouvoir bi gën a am sañ-sañ, mais ku jege nañ loolu day indi état Sonko. Sonko am na doole ba pare ñu bëgg ko joxaat doole, beneen mbir la indi.
Xam nga, il faut que nit ñi jàpp quand même benn li am ci réew mi. Benn bi mooy en vérité Diomaye xalaatuloo nekk président. Diomaye, Sonko la bëggoon mu nekk président.
Waaw.
Sonko moo joxoy Diomaye.
Diomaye Ñu fal Diomaye.
Ñu fay Diomaye.
Waaw.
Donc bu ñu nekkee ci réew mi, il faut que ñoom ñaar binôme la ñuy doon. Forcément binôme la ñuy doon, munu kenn munu ci dara, ça c'est la réalité. Maintenant am na ñoo xam ne effectivement pendant plusieurs années Sonko mooy seen problème. Dañ ko am ñi jalousie la, ñi haine la.
Jalousie.
Ah oui, yaa man loolu la jàpp. Am ñoo xam ne am nañ jalousie, am na ñoo xam ne haine la, dañoo bañ Sonko ci no ci ñoom ñoo xam daal lu tax, mais tax na du ñu gis dara loo xam ne baax na lu jëm ci Sonko.
Waaw, mais Sonko doole ñu am nga bëgg ko doole, Sonko nga xam ne mooy buur di buum nga bëgg ko doole laat tamit, xanaa kon mooy nekk président de la république tamit, Mamadou.
Mais non.
Yokk ko doole kay mooy def ko président de la république.
Non, mënul nekk président de la République, parce que président de la République moom dafa am ay charte yoo xam ne moo tëral ne lii moo ko moom, lii moo ko moom.
Si waaw.
Donc Sonko mënul jël place, mënul jël place am. Donc li ñu mën liggéey rek mooy ñu liggéey en binôme. Maanaam en étroite collaboration.
Ànd liggéey.
Bu ñu di xalaatandoo, di defandoo. Donc loolu defe naa ne ci la ñu ne. Bu fekkee nag dafa am ñoo xam ne loolu la ñuy bañ, bon, loolu mënuñ ci dara parce que c'est ça la réalité. La réalité mooy Sonko moo joxoñ Diomaye ne ko na nekk président.
Ñu fal Diomaye.
Mu fay Diomaye, Diomaye def ko premier ministre, ñu war a liggéey en étroite collaboration. Benn bi mooy loolu. Beneen bi nag mooy que Diomaye expliqué na ko te yaakaar naa ne loolu dëgg la aussi. Parce que fii at yi passé yëpp lu ñu xeex mooy hyperprésidentialisme.
Waaw.
Président boo xam ne mooy buur di mi di def lu ko neex.
Wax na ko de. Waaw.
Donc loolu bu fekkee mën nañ ko wàññi ci ay dispositions yoo xam ne am na déjà ci loi bi, ñu jox ko benn parti pouvoir, loolu man gisuma ci inconvénient. Donc loolu en attendant maintenant que ñu réformer. Parce que réforme bi mooy li nga xam ne mooy tax mu am équilibre ak séparation des pouvoirs.
Waaw.
Loolu moom parce que président ak gouvernement bi, le pouvoir exécutif, dañoo war a am seeni Prérogative teg fële. Justice am ay prérogatives teg fële, assemblée am ay prérogatives. Tant que loolu changé wuñu li nga xam ne mooy disposition yi war, loolu defe naa du ñu jëm kanam. Donc il faut ñu jël disposition yooyu, te disposition yooyu waa CNRI proposé nañ ko.
Waaw.
Waa Sursaut barki démb proposé nañ ko.
Si.
Te ba ñu demee assise justice, loolu lañ fa teg aussi également.
Waaw.
Teg nañ ay dispositions yoo xam ne buñ ko toppee, consensus am na ci.
Waaw.
Buñ ko defee noonu, séparation na am. Bu boobaa nag premier ministre ay pouvoir am dina mook pouvoir exécutif ca lay yem, pouvoir législatif ak pouvoir judiciaire am seen pouvoir.
Ku ne doxal.
Waaw.
D'accord, ñu des ba tey ci loolu ak tamit li nga xam moom moo nekk dialogue bi. Am na dialogue bu war a am le 27 mai prochain su ma jum. Président Diomaye moom moo ko wax. Nee na sax envoyé na terme de référence yi partie prenante yi. Est-ce que yéen vous êtes saisi officiellement le F24 pour participer au dialogue?
Non, on n'est pas saisi. On n'a pas les TDR, on n'a pas reçu officiellement les TDR.
Waaw.
Mais xam nga F24, c'est un truc trop très compliqué aussi.
Waaw.
Parce que bon, F24, il y a au départ il y avait tous les partis d'opposition.
Waaw.
Donc il y a presque une partie importante de la société civile. Donc individuellement, ñu bari jot nañ. Bon, mais F24 du structure.
Yow jot nga yow?
Non, man jotuma, parce que F24 du structure officielle, formelle, et cetera. Xëy na loolu moo tax quoi.
Ci dialogue bi, ñoo gis initiative bu dialogue, parce que ñii ñi ñoom Sonko mosuñu dem uji dialogue. Ñoom ils ont toujours dit que dialogue bi ay naxaat parce que amul woon confiance. Est-ce que contexte bi waxtaan mën na nekk nga foog?
Mais oui, parce que contexte yi du benn. Parce que Macky Sall def na fi 12 ans. Def ay dialogue. Te dialogue yi créé wul condition de confiance. Dafay mel ni bu ñu defee dialogue ba pare rek, li ko neex la ciy génnee yóbbu.
Waaw, mais dafa am ñu doon bañ.
Waaw, mais non, parce que loolu la bëgg expliquer. Lu tax ñuy bañ.
Waaw, allez-y, allez-y.
Mu la expliquer parce que Macky Sall dafa def ay dialogue yu bari yoo xam ne génnewu ci dara lu ko neex.
Waaw.
Donc à partir de ce moment là moom rupture de confiance.
Waaw.
Rupture de confiance bu amee, bon, mu ñëw mu nga ñëw mu ne daf fooy defaat, bu boobaa am nga sañ-sañ bañ.
Waaw.
Donc d'ailleurs ñun bi ñu nekkee F24, dialogue bu mu convoqué woon, dañ ne woon gars yi, ku nekk na xool li nga xam ne moo la doy.
Nga apprécier, je me rappelle nga apprécier.
Waaw, ñii bëgg a dem nañ dem, ñi bañ a dem, parce que dialogue moom lu baax la ci réew.
Waaw.
Mais bu fekkee ne yow ki ngay dialogal amoo ci moom confiance, bu boobaa waroo doo mën dem. Te ñii ñu ngi doog a ñëw.
Waaw.
Donc est-ce que am na rupture de confiance? Bon, je ne crois pas que mun a am, puisque mosuñu wootee daanaka benn.
Parce que am na FDR kuréel gi ëpp opposition bi, nee nañ ñoom dinañ dem mais à condition mu bañ a nekk naxante. Ñoom ils sont prêts à participer au dialogue.
Waaw, mais c'est ça, il faut pas que moom naxante, il faut pas que ñoom ñu def li Macky Sall doon def.
Waaw.
C'est ça, c'est vraiment loo xam ne dañ ci war a artu. Maanaam Macky Sall def na fi ay dialogue yoo xam ne te pour ñu wane ne du loolu, il faut que li ñu def assise justice ñu appliquer ko. Loolu mooy wane ne ñoom kat woowu ñu nit ñi rek pour woo leen génne ci leen nekk def.
Ah, moo waxoon na kat lépp lu ñu d'accord ci moom ànd na si.
Waaw, mais na ko jëfee, na ko jëfee, na ko jëfee.
Il avait dit ça. Na ko jëfe, waaw.
C'est-à-dire que na ko jëfee parce que
Parce que moom li ñuy xaar ci moom bëri na trop.
jëf mooy attekaayu dëgg.
Waaw.
Boo bëggee xam dëgg, ngay xool kii li muy def. Donc ñoom nañu jëf. Bu ñu jëfee nit ñi gis, bu boobaa rupture de confiance du am. Donc bu ñu wootee dialogue politique, teg ay charte, teg ay TDR, won ko ñëpp gis ko ni ñu ko waxee, te defe naa noonu lañ ko defee.
Waaw.
Won ñëpp gis ko, ku nekk indi ci say input, indi say amendement, ñu teg. Bu ñu demee ñu waxtaan li gën ci réew mu jàpp ko, parce que Diomaye wax na ko keroog bi ñu bëggee dem élection, ñu ne nañ jël li nga xam ne moo gën ci réew mi, nañ def benn bulletin, économie 7 milliards, gars yi bañ.
Waaw. Waaw. Waaw.
Xam nga loolu du lu baax ci réew. Loolu il faut ñu génne loolu parce que ay calcul la yoo xam ne.
Waaw, mais loolu nu ñu waxtaanee ko.
Waaw, mais moo tax may loolu
Xëy na au dialogue là les gens vont trouver un consensus.
moo tax man la nañu xool li gën ci réew mi.
Waaw.
C'est-à-dire que bu ñu waxtaan, nañu xool li gën ci réew mi. Pas intérêt individuel ou de groupe.
Waaw.
Intérêt général, parce que comme ni ñu koy waxee, homme d'État mooy koo xam ne dafa am capacité élevé wu à hauteur de l'intérêt général.
Waaw.
Nañu xool intérêt général bi. Bu fekkee xool nañ ko dëgg, xoolal réew mi kese, njëriñu askan bi kese.
Xool Sénégal rek. Waaw.
Bu ñu ko xoolee, bu ñu demee, bu ñu waxtaanee, nañ jàpp li nga xam ne moo gën ci réew mi. C'est pas parce que ñi ñoo fi nekk tey wala ñi ñoo fi nekk ëllëg, non, c'est parce que lii moo baax ci askan wi. Bu ñu ko jàppee, mais defe naa ne defe ko noonu nag, bu boobaa rupture de confiance bi amoon dina dañ ba nga xam ne réew mi mooy jiital ñëpp, moom la ñëpp soxal, te dina amal askan bi njëriñ.
Waaw kay. Ñu ñëw ci li nga xam ne mooy yàgg ngeen ko xeex, moom mooy lutte démocratique yi. Lan moo des ci F24 fi mu toll nii, Mamadou?
Parce que yow ku la xam-xam la, xam na M23, xam na M24.
Waaw, F24 moom li ci des bariwul.
Bëriwul.
Bariwul, parce que en vérité bi ñu demee élection ba pare, ñu bëri tegatuñ fa tànk, waxatuñ affaire F24, ñu ngi seen liggéey. Mooy ñii ñu ngi ci pouvoir bi.
Waaw.
Donc ñee ñu ngi ci kujje gi.
Waaw.
Donc ñi fi des bariwuñ. Donc bu ñu nekkoon 200 et quelques, tey ni ay trentaine ñoo fi des. Waaw, une trentaine de mouvements ñoo fi des. Te.
Est-ce qu'il y a des réunions régulières yu am wala le contexte n'est plus le même?
Non, le contexte n'est plus le même. Le contexte n'est plus le même. On ñu ngi def ay réunions quand même. Ñu ngi def ay réunions, ñu ngi initier ay programmes d'éducation à la citoyenneté responsable et active. Donc pour xool li nga xam ne moom moo war ci réew mi, ñu jéem ci indi suñu contribution. Parce que comme ni ma ko waxee sànq, Sénégal dafa mérité tey ñu nekk réew mu jóg, bu am dayoo économiquement ci fànn yëpp, politiquement kenn rawuñu.
Waaw. Waaw.
Moo tax maturité politique bu doy.
Bu mag kay.
Mais boo xoolee askan wi dafa am lu ci des. Parce que dañuy wax mentalité, sous-développement mentalité la ak comportement.
Waaw. Waaw.
Boo xoolee comportement yi, mooy incivilité, incivisme daf fi bari. Escroquerie mu ngi xaw a bari. Ñàkk doylu bi ak ndóol bi xëy na moo tax ñëpp a ngi jéem a njuuj njaaj. Njuuj njaaj boobu baaxul ci réew. Boo xoolee mentalité yi ba léegi ñëpp dañ yaakaar ne lu jóge bitim réew moo baax.
Waaw.
Lu jóge ci tubaab yi moo baax. Donc tubaab yi dugal nañ suñu xel mentalité yoo xam ne bon, vraiment il faut ñu xeex ko. Donc pour que sénégalais yi mën a jëm am li ñu bëgg ci réew mi, maanaam rupture yi war am, il faut que ku nekk réinventé wu, changement de comportement, changement de mentalité. Te loolu pour mu am, il faut que mu am ñu joxoñ yoon wi ne leen lii kat ngeen nekkee baaxul, nañ ko bàyyi. Lii kat moo gën, nañ ko def. Donc bu fekkee loolu la, ñun ci loolu lañ ne pour le moment, xool naka la ñuy en tout cas indi suñu contribution.
Est-ce que c'est facile loolu, c'est facile?
Non, du yomb, du yomb, du yomb, mais lu war la. Xam nga li nga xam ne booy xoolee réew mi, da ngay xool lii moo baax ci réew mi.
Waaw.
Parce que bu fekkee ne ñun dañu nekk di seetaan ay télévision yoo xam ne wanuñu lul ay góor jigéen, wanuñu lul violence sexe, il faut que ñu xool naka la ñuy jéemee pour nit ñi xelal leen d'abord, won leen leneen loo xam ne moo dëppook suñu askan ak suñu cosaan ak suñu aada, mais également yee leen ne leen kat yow miy jël sa téléphone dugal ci xaalis, defoo dara lul seetaan ay YouTube, ay TikTok, di ko toog di seetaan, sa xel dañ koy nëxal, parce que da ngay toog ba say mbokk sax dootoo ànd ak ñoom. Te sa xel dootul ne ci li nga xam ne moom moo nekk ci sa environnement. Donc attention boobu ñuy soutenir ci yow, di la yóbbu foo xam ne dëkkuloo fa, di la bëgg looloo xam ne nekkul à ta portée, loolu baaxul ci yow, baaxul ci réew mi. Parce que di baax ci réew mi tey mooy nit ñi am esprit critique, mooy nit ñi am xam-xam, am maîtrise technologie, pour que ñu tabax réew mi, changer ko ba nga xam ne dootuñu bëgg, kenn dootul bëgg a dem France wala États-Unis.
Waaw. Waaw.
Da ngay bëgg a toog ci réew mi, parce que réew mi dina naat, parce que réew mi dina jaar yoon.
Est-ce que jàppaloo ne am na ñu jàpp ñu bëri ne pratiquement li daloon M23 dina dal F24, dema dem ba seey, c'est-à-dire objectif bi lutte la woon, xeex ngeen ko, jeex na, ku ne war nga mën dem sa yoon?
Mais oui, absolument, loolu mun na, defe naa loolu dina am parce que.
Yow bokk ci gis-gis lu am nga gis-gis ba, parce que xam nga yow yàgg nga ci yëf yi. F23 yow la woon, M23 yow la woon, F24 yow la encore, ainsi de suite. Donc yow depuis une vingtaine de décennies nii yaa ngi ci combat bi. Est-ce que c'est facile pour mouvement yi après le pouvoir mu pérenniser wu? Est-ce que c'est facile?
Mais d'abord il faut da ngay fàttali ne M23, bi ñu paree, dañu waxtaan.
Waaw. Waaw, mais jubóowuñ.
Ñii ne ñii ne waaw, ñii ne nañ continuer, ñii ne nañ buñ continuer.
Waaw. Waaw.
Bu ñu continuer bi ci biir, dañu ne politiciens yi nañ génn.
Waaw.
Parce que bu ñu génnul, jël décision day jafe.
Waaw. Waaw.
Parce que bu fekkee ne ci biir M23 bi, dafa am ñoo xam ne dañoo nekk ci nguur gi, ñu bëgg a jël décision wala ñu waxtaan ci loo xam ne d'accordu leen, day indi ci jiixi jaaxaa bu bari.
Waaw. Arrangé wu leen. Waaw. Réeroo.
Du ñu d'accord ci dara, ja na mën na sax indi xeex ci biir groupe bi. Ñu wax leen ñu génn, ñu bañ. Bu ñu demee ba ci biir, bon, affaire bi en tout cas man toog naa bi ci kanam ma génn, parce que xam naa ne li jëmul kër.
Waaw. Nga dem sa yoon.
Waaw, donc F24 bi itam c'est la même chose.
Donc pour le moment amagul loolu, parce que la différence mooy M23 bi ñu ko tegee, ñi nekk nguur gi dañoo des ci biir.
Waaw. Waaw.
Des ci biir toog ci.
Waaw.
Riigu ci ne duñ génn. Bii nag ñi nekk ci nguur génn nañ dem seen yoon.
Waaw.
Donc Waaw.
génn nañ seen bopp.
Ñoom
Mais dafa mel ni rek léegi il reste que la société civile moo ci des.
Am na ay parti politique, am na ay parti politique yu nekk ci biir. Bon, mais
Mais gisuñu ne vous ne vous réunissez plus.
Si, on se réunit.
Xam nga on vous entend rarement.
C'est-à-dire que dafa Waaw, on nous entend rarement parce que comme ni ma ko waxee. Bon, ñun bokk ñu duñu ay organisation de défense des droits de l'homme. Donc dañu nekk organisation boo xam ne dafa am ay parti ak ay société.
Ak objectif bu ngeen amoon visé wu.
Voilà, donc
xam nga yéen Macky Sall ngeen troisième mandat moo gënoon nekk seen objectif ak liberté yi.
Voilà.
Loolu kay weesu nañ ko, mais ku ne na defee leen Mamadou.
Waaw, non, xam nga loolu moom waxtaan la. C'est-à-dire que ñi nga xam ne jàpp nañ ne ku nekk na def sa yoon, dem nañ seen yoon.
Waaw.
Ñi nga xam ne jàpp nañ ne F24 war na am kaddu bu tax muy wax, parce que défense république, défense dafa démocratie du jeex.
Waaw.
Démocratie
Mais y a également le contexte.
Waaw.
Xam nga bi ngeen di oote fii marché bi ko contre troisième mandat, jour boobu kenn xëjul Ndakaaru, parce que y avait le contexte de non au troisième mandat.
Li ñenn ñi wax nag mooy il faut que au lieu que ñu tas ko dem toog di xaar leneen amaat ñu jógaat di créé waat, nañu toog di fàggaru, di alerter ba loolu du fi mën amaat. Ñooñu loolu lañ ko jàppee. Donc bu fekkee ne mun nañ toog di alerter, def sentinelle ba li taxoon M23 am du am, li taxoon F24 am du am, bu boobaa am na fi njëriñ. Bon, donc loolu noonu lañ ko gisee. Bu fekkee noonu lañ ko gisee, bon, est-ce que dina mën a dem ba ci cëppandal ba, loolu yàlla rek xam, mais ci xalaat, loolu lu xel na mun nangu la. Parce que toog nañ affaire bi jàmp ñu créé F23. Ñu toog affaire bi jàmp ñu créé F24, ñu ne bu ñu toogaat ba affaire bi jàmpaat ñuy créé waat.
Am na tam ñu ne Mamadou moom comme àdduna da koy combat rek la.
Non, en fait du man, parce que M23 du man. F24 Waaw, dama ci bokk rek.
Waaw, mais ci njiit yi nga bokkoon. Ah, fii tam ci yow ci moom nga bokk.
Waaw.
Gis nañ fi jàppe Aliou Sané daaw trois quatre troisième mandat Macky Sall bi yëpp.
Waaw, mais loolu ci.
Bañkat.
Gëm-gëm la quoi. Parce que da nga naan acteur, man dugguma dugg parti politique.
Waaw.
Waaye Mosuma dugg benn parti politique.
Yow militoo benn parti politique.
Am naa 70 ans, mosuma dugg ci benn parti politique, mais bon, dama ne mënuma toog également parce que sa li ma jàng xam ko mooy politique, boo ko deful mu def la. Boo ko defee mu def la.
Waaw.
Donc mënoo toog bàyyi politiciens yi ñuy décider.
Di buur di
loo xam ne sa présent ak sa avenir doom, nga toog di leen seetaan. Donc il faut nga toog leen di ci wax. Bu fekkee mën nga ci wax nga wax, bu fekkee mën nga ci def nga def. Donc loolu mooy sama taxawaay. Bu fekkee nag am na ñoo xam ne mën naa ànd ak ñoom ñu ànd def M23, ànd ak ñoom def F24, donc.
Mais ñaan daal bañ lu amat lu créé yooyu bañ a amati.
Waaw, voilà.
Ñaan ko yàlla.
Bu ñu sañoon daal, F24 ak yooyu dootul fi am.
Dootul fi am.
Ndaxte jub ak jubal moo fi am. Ndaxte ñu ngi yóotu li nga xam ne mooy Sénégal prospère, Sénégal juste. Loolu bu fekkee ne ñu ngi koy yóotu di doxal ni mu waree, ñëpp jàpp ci. Parce que il faut pas que nit toog di ñaan ñi échouer.
Ah bon?
Ah non.
Ñëpp ci war a jàpp.
Ñëpp ci, non, en tout cas boo ci jàppul itam, bul def dara pour que ñu échouer. Parce que ñëpp mënuñ ci jàpp. Parce que opposition foog mu am.
Waaw.
Mais opposition loolu mooy njëriñam. Parce que opposition, man nawlu naa bu baax Tafsir Thioye, dégg naa koy wax.
Waaw.
Nee na nekkul ñiy gete ay faux pas. Dafa am proposition. Loolu moom mooy war a am, maanaam loo xam ne gis nga ne.
Mais ñii defuñu woon loolu, ñoom Sonko defuñu woon loolu, ñoom ils avaient appelé au gatsa gatsa na ngeen fay mbala le contexte n'est pas le même.
Parce que dañ leen a tuumal, bëgg leen a toroxal, bëgg leen a rey. Moo tax xeex.
Ñu fayu.
Ah oui, non, il faut résistance moom, loolu moom il faut ñu résister aussi. C'est-à-dire que réew moom il faut moom ñoom xam ne dañuy résister parce que ñoom ñii.
Waaw.
Bu fekkee nit ñi dañuy toog ñëpp d'accord ci ñu def di leen tagg, mais mun nañu def li Macky Sall def. Il faut ñu résister bu boobaa, il faut ñu résister. Donc il faut pas que ñu am unanimité wala daal benn mouvement grégaire boo xam ñëpp dañu naan ah li mu wax dëgg la, li mu wax baax na, li mu wax dëgg la rek, loolu baaxul ci réew.
Baaxul ci réew.
Il faut am opposition. Il faut am société civile.
Waaw.
Yoo xam ne bu ñu gisee lii kat jëmul ñu wax ko, bu ñu xalaatee ni li baaxul, mën nañ juum ah. Mën nañ juum parce que man d'accorduma ci ni ñuy xarabee ku mel ni Alioune Tine par exemple. Toog nañ fi en 2023 ba naan Alioune Tine Pastef la bokk.
Waaw, Pastef la bokk, waaw.
Tey ñu bu ko xarab, bu ko xas, loolu aussi.
Mais moom Alioune Tine tax mu ne loolu.
Nañ ko mais nañ ko bàyyi mu wax, nañ ko bàyyi.
Bàyyi moo xalaatam.
Mooy xalaatam.
Mën na juum, Ouais, il est dans ça.
Surtout que moom il est dans ça. Waaw, moom loolu lay foog. Ñu ngi ko nuyoo passage, Aline.
Il faut que waa société civile ñu bàyyi leen. Ñu wax li ñu
Yow loolu àndoo ci waa Pastef fi, àndoo ci ak ñoom ci loolu, qui laisse les gens s'exprimer.
Non, pas du tout. Ah non, non, surtout pas. Loolu moom vraiment bu ma ko noon ma leen ko mënoon ñaan wala ma diggal leen ko, nañu bàyyi ni ñu wax ñu leen.
Mais du ñoom, C'est du ñoom, c'est surtout seen, xam nga, du ñoom, mais seen ndaw yi la. Te ñooñu mënoo leen contrôler.
Waaw, mais non, il faut que ñu xam ko, parce que il faut pas que ñu topp di ñuy saaga, parce que nañu xalaat. Alioune Tine wax na dara, d'accord ci, nañu d'accord ci. Mais jarul ñu saaga, jarul ñu xarab nit ñi.
Jaru ko, jaru.
Naan di wut ay Y'en a marre, di leen wax loo xam ne amul.
Jaru ko.
Y'en a marre xeex nañu fii. Ñu ngi woon F24.
Waaw.
Ñu xeex nañ fii M23. Donc ñooñu am nañu vraiment mérite ci réew mi. Donc bu ñu waxee loo xam ne d'accord ci.
Mais ñoom tam bu doxee ñu ne dox na. Ñoom tam bu doxee nañu wax dox na.
Ne ñu ngi ko wax.
Ñoom tam su doxee nañu wax dox na.
Ñu koy wax.
Xam nga tam Mamadou, affaire Waaw.
Non, xam nga problème mooy. Wax ne dox na moom, loolu jërul wax.
Jarul wax.
Non, nañu toog.
Waaw.
Ne bu ñuy dox ñu ne ah ah, c'est bien. Noppi. Bu fekkee ne ñu bëgg a jàdd nag, ñu ne eh, def leen ndànk. Fi ngeen jëm baaxul.
Fi ngeen jëm baaxul.
Loolu mooy rôle alerte. Mais parce que comme ni ma waxee, bu fekkee ñëpp dañuy wax gongo gongo gongo, dictature mën a am.
Waaw.
Loolu mooy une dictature. Il faut que ñu am ñoo xam nag bu ñëpp nee gongo, dañ gis ne lii du gongo, ñu ne ah déedéet, lii du gongo de. Loolu mooy rôle société civile, loolu mooy rôle opposition. Nañu déglu opposition, nañu déglu société civile, ba ñooñu aussi def li nga xam ne moo leen war ci réew mi.
Mais xam nga ku mel ne Alioune Tine tam, tout le temps il tire sur ci ñoom.
Mais c'est ça son rôle. C'est son rôle. C'est son rôle.
Waaw, Xalaatam lay wax.
Xalaatam lay wax. Dañ ko bàyyi mu wax xalaatam.
Moom xalaatam la, moom xalaatam la. Waaw, lan nga yaakaar fi mu toll nii, ñii yor nguur war nañ cee gën a sóobu fi mu toll nii? Lan nga yaakaar war nañ cee gën a sóobu? Urgence yi lan la fi mu toll nii pour ñu yor nguur?
Mais benn bi, man xam naa, xam nga Macky Sall, bi muy ñëw dafa ne woon bilan immatériel bi.
Waaw.
Ci lay sukkandiku.
Waaw.
Ñii aussi il faut ñu xam ne c'est pas li am gën a am solo tey mooy li ñu xaar ci ñoom, mooy ñoom wax nañ ko. Parce que Macky Sall dafa ne woon gestion sobre et vertueuse.
Waaw.
Ñii ne jub jubal jubanti. Bu fekkoon ne def nañ li nga xam ne moom li ñu wax mooy jub jubal jubanti. Loolu la ñu xaar ci ñoom, la pédagogie par l'exemple.
Waaw.
Parce que tey ñu ngi wax affaire pacte.
Waaw.
Pacte bi man nee naa mën na am solo ci kaw.
Ci nan?
Ñu waxante dëgg.
Waaw.
Ba pare ñu discuter ci li nga xam ne mooy li nga xam ne mën na ne à court, moyen et long terme. Parce que bu fekkee ne ñoom xaalis amu fi ñu satisfaire revendication yi, nañ jàpp revendication yi c'est des revendications justes. Bu ci juste ñu ne lii kat juste na. Waaye lii moo tax mënuñ ko def. Bu fekkee.
Mu leeral ko mu leer.
Mu leer, non seulement mu leer.
Waaw.
Mais ñoom, parce que bu fekkee wax nañ loolu, ñu ngi laaj ñi ñuy def ay sacrifices.
Waaw.
Ñoom aussi nañ def ay sacrifices.
Waaw.
Wane ko, loolu mooy pédagogie par l'exemple. Nga def ay sacrifices, wane ne man mii kat lii ma leen di ñaan ngeen takk seen biir, en attendant man maa ngi koy def.
Maa leen ci jiitu.
Ñu wàññi, voilà, maa leen ci jiitu. Mooy salaire yi, mooy yenn avantages yi ñu wàññi ko, ba train de vie de l'État ñu xam lañ koy wàññee bu baax a baax.
Waaw.
Ñoo xam ne ñii kat ci tànk yu ñu ne mooy tànk wax defar réew mi. Mooy tànk dëgg, mooy tànk sakkanal alal réew mi. Bu ñu sakkanalee alal réew mi ba mu baax, ñun ñëpp dañ ko mën séddoo. Waaye doone yéen toog leen xaar ba pare man may def la ma neex. Déedéet, il faut que mu am ñu teg lépp ci dëgg, ba pare léegi lépp ci exemplarité, maanaam nga nekk li nga xam ne mooy royukaay. Donc bu ñu tegee def di royukaay la ñu teg lépp ci dëgg, bu boobaa pacte dañ ko mën a signer ba pare réew mi jëm kanam.
Gis nañ tam ba léegi ci loolu lu mel dund gi ñu ngi ciy jéem, mais ba léegi encore nit ñi gisaguñ ci seen bopp, te pourtant ils font des efforts.
Waaw, mais loolu xam nga loolu aussi il faut pas que les gens pensent
Parce que bokk na ci bokk na ci urgence yi. Xam nga tamit demande sociale bi tamit.
Mais il faut pas que les gens pensent que da ngay ji tey récolter tey, loolu mënul ne. C'est-à-dire que li am mooy.
Waaw.
Souveraineté alimentaire la ñu wax.
Waaw.
Parce que solution bi du dem jéggaane di fay, parce que loolu amoo ci maîtrise bu baax.
Waaw.
Mën nañu wàññi tey affaire bi yokku, guerre am wala inflation Ça ne dépend pas d'eux.
Waaw. Yaa am na chose yoo xam ne ñu on le maîtrise wuñ ko.
Donc li am solo mooy nee nañ souveraineté alimentaire, nañu def seen kéemtalaay kattan ba ni fi soble bi baree, ceeb bi baree fi, dugub bi baree fi, maïs baree fi, blé bi bari fi, bu fi lépp baree. Bu boobaa nga contrôler say prix, nga mën a baisser prix yi, ñëpp jot ci.
Loolu moom c'est dans 2 ans, 3 ans wala 4 ans. Donc il faut que nit ñi mën a muñ loolu, xam ne li ñuy teg, parce que boo leen déggee ni ñu wax ci engrais bi, ci agriculture bi, ak li ñu wax ci phosphate bi, yooyu yëpp mooy ñu ngi jël ay dispositions pour que vraiment naataange bu ñu bëgg a am. Mais loolu mënul am en un an, 2 ans, 3 ans.
Est-ce que fi mu toll yaakaar na ñoom ñu ngi ci yoon wi ñoom?
Non, ñu ngi ci yoon wi, ñu ngi ci yoon wi, parce que quand même boo xoolee, en tout cas boo leen dégloo li ñu wax ci affaire yi agriculture bi, industrialisation bi, li ñu wax ci affaire grand train yi, bon, ak ni ñuy defee, nee nañ am na ay xaalis boo xam ne dañ ko renégocier ba nga xam ne fi mu waroon def ñu génne fi 100 milliards, ñu génne ci dugal ko feneen. Donc loolu te dégguma fi benn scandale financier.
Waaw, loolu moom la.
Dégguma ko fi.
Bañ fa la ba léegi dégg goo leen fa.
Donc loolu ñu Voilà, loo xam ne amagul benn preuve.
À part ay wax yu rëy.
Donc dégguñu leen ci dara loo xam ne vraiment mooy jubati. Donc bu fekkee ne maintenir loolu, bon, mën nañ am yaakaar ne niñ ko waxee nañ ko defee, te buñ ko defee niñ ko waxee, bu boobaa defe naa ne ñëpp dañu gis seen bopp. Loolu lañ bëgg ci réew mi, parce que processus non cumulatif, procès non cumulatif baaxul. Maanaam nga def trois pas en avant, def deux pas en arrière, mais doo dem fenn.
Doo dem fenn.
Donc depuis 1960 ñu ngi ci loolu. Te ren am na, tey am nañu chance, am ñoo xam ne nee nañ bëgg nañ jëmale réew mi mu avancé. Donc.
Mais ñëpp loolu la ñu waxoon. Abdoulaye loolu la waxoon, Macky Sall loolu la waxoon. Mais après, à l'œuvre, on voit autre chose.
Moo tax ma ne am nañu chance am lu bees. Nañ ci jàpp ba mu àgg. Donc ñoom nañu def li nga xam ne moom la ñu wax, loolu laa la wax. Nañ def li ñu wax. Te bu ñu defee li ñu wax, bu boobaa nañu gis. Donc gis ay changement yu baax ci réew mi. Donc loolu mooy tax réew mi jëm kanam.
D'accord, Mamadou Mbodj, ñu ngi sant di la gërëm bu baax a baax, di fàttali ay coordonnateur F24, ñu bàyyi la nga tàggatoo mbokku déglukat yi.
Maa ngi lay gërëm, gërëm waa Sud FM, di sant sénégalais yi ci seen tey ak di leen wax daal dëggu nañu def la lépp ci dëgg, parce que dëkku ay waa ngëm lañu. Nañu jiital lépp, lépp nañ ci jiital yàlla, bu jiital lépp ci bu jiitalee yàlla ci lépp, gëm ko, doylu ko, bu boobaa ku nekk jëf li nga xam ne moo dëppoo ak li lislaam wax ak li luwaay wax, mais bu boobaa réew mën a jëm kanam. Waaw, bu fekkee nag ñi fi ne li ñu def vraiment, li ñu wax def nañ ko, ñëpp jàpp ci kaw ñu dëggal lépp, defe naa ne bu boobaa réew mi dinañ ci am li ñu bëgg.
D'accord, émission bi dinañ ko tegaat suba ci lundi ji après le journal de 22h. Jaa ngeen jëf, di sant tamit di gërëm bu baax Pape Abdoulaye Dieye mi nekkoon ci wàllu xarala gi.